أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu aq tey bale aq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ko ñaanit lii ñu nekk muy koor mu nangul ñu ko, nangul ñu bépp xeetu jaamu Yàlla buñ ko def ngir jëmmam ji, te it musal ñu ci mbas mi mu wàcce, dindil ñu ko fi ba mu set wecc, dindil ko ci àdduna bi yépp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am yéene jàngat ab tomb ci lislaam boo xam ni suñu boroom daf ñu ko digal, te kon digal suñ boroom moom fas yéene jëfe rek moo ci war. Tomb boobu mooy al muawana, mooy dimbalante, moom la ñuy wax entre-aide, dinañuy wax it solidarité musulmane. Kon ñu war a xool Yàlla nan la wax ñu defe ko ni. Dinañ seetit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tegtal yum ci joxe. Su ko defee ñu xool nag ñun suñu société bi, suñu dundu bopp gi, nan lañ ko ci defee fi mu toll nii, ak lan mooy noo xam ne xëy na suñ ko ni defe woon amaana dina gën a baax. Suñu boroom wax ci suratul Maida ca jeexitalu ñaareelu aaya ba, gannaaw a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, mu ni wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Mu ni na ngeen dimbalante ci mbaax, muy jëf-jëf ju baax ak ragal Yàlla, waaye de bu leen dimbalante ci moy Yàlla ak ci noonoo, ci boddi konte. Na ngeen ragal Yàlla, ndax suñu boroom de moom Yàlla ku tar aw mbugal la. Kon ñu war a xool ñaari tomb yooyu nga xam ni la suñu boroom wax nañ ci dimbalante, muy al birru ak at taqwa. Bu ci ne ñu seet mooy lan. Su ko defee seeni safaan al ismu wal udwaan day daal di yomb ñu mën koo dàq. Loolu nag suñ ko bëggee jàngat dañuy delluwaat rek ci alquran ci boppam, ndax moom suñu boroom subhanahu wa taala moo ñu jàngalaatal boppam lan moo dul bir ak lan mooy birru, te loolu bari na ci wax alquran mu dàq ba pare saxal. Su ko defee suñu jàngee lan mooy al birru ñu jàngat ko, ñu war a jàngatit at taqwa, te ñu koy faral di firi ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Xëy na tomb boppam mooy maye ñu xam li muy jur ci nit ak yooyu yépp, waaye du ñàkk ab junj, ab joxoñ ci lan mooy ragal Yàlla. Ginnaaw loolu kon ay xadis incha allah ñoo ñuy leeralal li alquran jàngale. Li koy tëj nag nin ko waxe sànq mooy suñu dund bopp gi nan lañuy ci dunde lii nga xam ni moom la Yàlla jàngale. Suñu boroom kon dinu jàngal lan mooy albir. Mu wax ci suratul Baqara ci aaya 177, baada audu billahi min alshaytaan rajim, mu ne laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib. Daa di xam le ni kon mbaax du sa kanam nga jëmale ko penku wala soowu, nu ne nga dugg ko wala nga dikke ni, déedéet. Walakin al birr, waaye daal mbaax mooy man amana billahi, ku gëm Yàlla, wal yawmil axiri, gëm bis bu mujj ba, wal malaikati, gëm malaaka yi, wal kitaabi, gëm téere ya, wan nabiyiina, gëm yonent yi, wa aata al maala ala xubbihi zawi al qurba wal yataama wal masakin wa bni sabil wassaa'iliina wa fi riqaab.
Muy joxe alalam donte moom da koo soxla, mu jox ko ñi nga xam ni ñooy ay jege ñaaleem, di ko jox jirim yi, di jox miskin yi, di jox li ñuy wax doomu yoon ibn sabil, nga xam ni ñàkkul sax am na, waaye dafa nekk ci xat-xat ba yittewoo ku ko dimbali, di joxit ñi nga xam ni ñooy laaj, ñooy yalwaan. Wa fi riqaabi, muy joxe ci jamonoy xare, kookit nga xam ni am na mbaax. Wa aqaama salaata, dafay taxawe julli. Wa aata zakata, di génne asaka. Wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu, mu doon ñoo xam ni dañuy matal seenub dige, seenub kóllëre suñu digee. Wassaabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina albasi, mu doon ñoo xam ni way muñ lañ ci buy neex ak ci buy naqari ak ci bu ñu nekkee ca toolu xare ba. Mu ne ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Ñii daal ñooy ñi nga xam ni ñooy ñi dëggal, te ñii it ñooy ñi nga xam ni ñoo ragal Yàlla. Kon ataqwa bee mu wax joxoñ na ko xaat wax lan mooy ñi ragal Yàlla, kon mooy ñii nga xam ni ñoo am baax. Moo tax kon bu ne dimbali konte leen ci baax gii, baaxuk suñu boroom ak ragal Yàlla, gis ngeen ñaari ni mu lëkkalu ko fii. Kon bu nu dellusee ci nim ko benn bennle, albirru baax, mu ne mooy ki gëm Yàlla. Gëm Yàlla day dugg ci buntu imaan, ndax juróom benn yi benn ci dikkul mooy dogal. Juróom benn yépp yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ko ci xadiis Jibril, mooy al imaan, mooy gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi. Benn bi ko juróom benneel mooy gëm dogal. Su ko defee booy gëm Yàlla, xam li ci war ci moom, li ñuy wax ishruna waajibaat, li jomb ci moom ak li nga xam ni dagan na. Bu dee bis bu mujj ba, nga xam li mu làmb lépp, diggante dale sax fi nit ki faatoo, bàmmeel, barzax, dekki, pang ga, dajaloo ga, jéggi siraat, yooyu yépp nga xam ne aju na ci bis bu mujj ba, nit ki daf koo war a gëm. Gëm malaaka yi ci ni leen suñu boroom binde, ñu doon ay leer, duñu mooy Yàlla, duñu ko tooñ, duñu ko sax xalaat, duñu lekk, duñu naan, te ko nit duñu tuur ndox, duñu dem àll. Gëm téere yi suñu boroom wàcce, muy li ñuy wax téere yi asamaan ak li mu làmboo, te yooyu yépp Alxuraan tënk na leen. Gëmit yonent yi, xam ni ay ndawal suñu boroom lañ, mu yónni leen, te li mu yónnee it mooy dëgg. Yooyu yépp su dajaloowee ànd ak gëm dogal alqadar, nga xam ni kon buntu gëm mat na. Loolu la albir di tàmbalee, la cay topp nag jëf lay doon, ñu la dikk ci kanam incha allah.